Kii di Faramareen bi rek di Wally Seck, ñoo ngi ko fi doon déggal rek ay coow fan yéene rek ca ginnaaw ba sax fan yi ñu toll nii. Coow loolu ko waral mooy dañoo ne rek ku ci mel ni Khalifa Ababacar Khoureychi Ba ak itamit kii nii di Pape Abdoulaye Badji rek, ñu koy woowee 6000 problème, di ab rappeur. Ñoom ñooñu nag yëkkanti woon nañu ay kàddu yu ñaaw rek dal di koy teg ci ndoddub Faramareen bii nii, di naan rek dafa takk takku suuf ba pare itamit di ko menacer ay menaces yoo xamante ne rek menaces yu jéggi dayoo la, te itamit doon jëfandikoo rek li nga xamante ne moom mooy ay arme blanche. Loolu nag li tax rek coow la gën a gudd ba yegg si fii nii, ba kii di Wally Seck sax daal di leen di yóbbu ci yoon, ñaari rapport yooyee porté leen plainte, ba sax fi mu nekk nii jàpp nañ leen ba daal di leen di déféré. Kii nii di Major Kandji nag moom moo leen jàpp ci loolee, ñoo nga placé wu sous mandat de dépôt ci mercredi bii nii weesu. Commandant de la brigade de recherche de Faidherbe moom moo joxe ndigal bi rek Major Kandji daal di leen di jàpp. Loolu nag li ko waral rek moom mooy wax yooyu ñu jëloon rek di ko teg ci ndoddu Wally Seck rek, dañ ko doon publier ci réseaux sociaux yi, fu ci mel ni TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, fépp rek lépp loo xamante ne rek réseaux sociaux la, daal di nañ fay jàllale ay image am, ba pare tamit di yëkkati ay kàddu rek yu ñaaw di ko ci teg. Loolu doyal rek ñu daal di koy menacer, sans fàtte ne rek droit d'image daal di nay am, donte même bu fekkoon dañuy wax dëgg la sax, yoon may na leen rek ñu daal di leen di tëj. Li ci gën a pire rek mooy kii nii di Khalifa Ababacar Khoureychi Ba rek, moom tamit di ab rappeur bokk ci mbir mi. Bañ leen jàppee ñoom ñaar, moom ak 6000 problème rek, bañ ko féetee rek daal dinañuy fekk li nga xamante ne rek moom mooy arme blanche ca pantalon ba, lu ci mel ni paaka ak i tamit yeneen yoo xamante ne rek amul woon ndigal, maanaam droit wu téye ko di ko doxantoo, ndaxte loolu day gën a may yoon dëgg rek ne menace ya nga xamante ne jëloon na ko rek daal di koy jagleel kii nii di Wally Seck, bu jàkkaarloo woon ak moom rek dina def la mu daan wax. Fi mu nekk nag, ponk yañ leen tëyee rek moom mooy inculpé pour injure publique ak itamit diffamation pour voie de diffusion publique, maanaam lépp loo xamante ne rek ñoo ngi koy def en public te amuñu ca woon yoon, ak itamit menace ak détention d'arme blanche yi nga xamante ne rek ñoo ngi ko doon yor. Loolu yëpp yoon daal dina leen ci tegee loxo. Dossier bi nag ak lépp rek ñoo ngi ko placé sous mandat de dépôt. Kii di Faramareen bi Wally Ballago Seck nam mu ngi ci ay problème, waaye fàttewul benn yoon rek li nga xamante ne moom mooy mëninam, ndax ku wax Wally Seck rek di nga tudd social. Naam woykat la, waaye nit ku ñu ràññee la ci àdduna bi ci wàllub social, ba tax na rek lépp loo xamante ne moo ngi ci rek daal dina ko woon a teg ginnaaw ci bésub 8 mars bi nii rek ngir teral jigéen ñi nga xamante ne rek am na occasion pour saafonte ak ñoom rek ngir daal di leen teral. Ci loolu doxantu woon na ba fii nga xam ne moom mooy Rufisque rek ci bàjjanam Xaar Mbay ma jaaga, dem rek ngir saafonte ak moom, waxtaan ak moom rek, daal di koy laaj rek li mu bëgg ngir mu teralee ko ci bés boobee. Ci loolee nag bàjjan Xaar Mbay ma jaaga rek daal di koy tontu: amatoo loo ma war a defal, ndax li ma waroon defal yépp sa papa defaral na ma ko te ca anam ya ma ko soxlaa woon, anam ya ma ko yelloo woon. Kon fii ma nekk nii doom ma gis la rek doy na ma. Yëkkati fa ay kàddu yu daw yaram ba sax kii di Wally Ballago Seck daal di fay jooy jooy yu metti, xolam fees loolu. Ci loolee rek xamatul na mu war a def, mu daal di woo agence bi nga xamante ne dafa signé ak ñoom contrat rek, mu daal di leen di transférer rek li nga xamante ne moom mooy 2 millions francs CFA, jagleel ko kii nii di bàjjanam Xaar Mbay ma jaaga. Ba mu fa jógee ñibbiwul këram, daal dinay dem rek fii nii di camp pénal, fa nga xamante ne rek moom mooy maison d'arrestation Liberté 6, camp pénal fi nga xam ne rek foofu la ñuy tëj jigéen ñi. Naam caabi féete na leen ginnaaw, nëbb nañ leen jant ba, waaye di leen di fàttale rek tey ba léegi rek ci société bi la ñu bokk, ndax fa ñu nekk nit jóge na fa nekk président wala nit jóge fa nekk ministre. Naam ni fa nit mën a génnee bon ba faw, fa la fa nit mën a génnee tamit baax ba faw. Ci loolu nag comme mëninam rek ba mu ñëwee daal dina fay ñëw, ñëwul ay loxoy nen, ñëw na ak i teraangam ak i tamit ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ménagère am yi, daal di visiter rek fi nga xamante ne moom mooy camp pénal bi, maanaam fi ñu leen di denc, ba pare ñëwaat rek ngir gën a saafonte ak ñoom, wóyal leen foo ak kafre. Waaye nag foofu nekkul moom kese moo fa teewoon, amoon na tamit yeneen artistes yu fa ñëwoon, te ña fa ñëw rek ñëw nañ fa ak i tamit seen teraanga ngir rek jàppale jigéen ña fa nekk, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañ leen fa tëj ak seeni doom. Ci loolu association yi nga xamante ne rek ñoom tamit dañuy dox ci wàllub àq ak yelleef daldi nañu woon gestu ñooñu tamit bu baax a baax. Association yooyu nag ñu ci mel ni African Youth Challenge, ñoom tamit teewoon nañ fa bu baax a baax ngir rek jàppale jigéen ñooñu, maanaam ci artistes yi rek en masse ñoom ñëpp teewoon nañ fa. Kii di Abacho tamit daal dina fay joxe liquide bu 100 000 francs ak i tamit ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne it dañoo joxe seen teraanga ci suuf, ñu ci mel ni ñoom Gorgui Ndiaye, Pendo Guissé, Soriba, Fabi, Bijou Ngoné ak i tamit Idrissa Diop, Abiba, maanaam artistes yi yëpp kenn desul, ñoom ñëpp rek teewoon nañ fa.
Fa te ku ñëw rek am na noo teewee. Li waral nag yooyu yëpp rek mënuñu ko woon am en image, ndaxte kii di directrice pénitentiaire yee rek daal di nañuy woon xamal ne rek ñii ni di caméraman yi mënuñu woon dugg, ndaxte bu ñu duggee rek ñenn ci prisonnières yi dinañ am kersawu defulewu wala ñu fecc wala ñu saafonte nañu war a saafonte, ndaxte dina am ñoo xam ne dañuy rus rek ñenn ci seen dëkkandoo yi wala seen am di jàmm yi daal di leen di gis ci bërëb boobu. Ba tax rek lépp loo xam ne dafa jëmoon ci wàllu caméra wala téléphone rek ñu daal di koy yemale ci porte bi, presse écrite bi rek moom moo dugg. Moo tax teraanga ya fa jot a teew rek dañ leen ko mën a wax bouche en bouche, mais nekkul loo xamante ne rek image la, ndaxte permettre ñu ko woon ñu koy wane benn yoon. Mbir moomu nag bu amee, Yàlla kii nii di baxaaw rek ba mu nga xamante ne moom moo yombal sax teewaayu yeneen artistes yi yëpp, daal di leen di woo, invité leen ci bés boobu. Baxaaw waa Dabrens ñoom ñoo organiser rek li nga xamante ne moom mooy fête. Demande bi tamit bañ ko bindee rek jàllale ko, kii nii di colonel Jean Bertrand Bocandé rek daal di leen koy nangul ngir rek jigéen ñooñu mën a santiraat seen bopp bu baax a baax ci société bi. Waa Guissé Mabo, maanaam Mia ak Abdou, fan yee rek ci ay rumeur ñoo ngi doon wax naan ñii ni dañoo divorcé, ñuy naan dañoo tasam tasuñu, ñu naan kii nii du ko góor ki moom moo doon maltraité rek Mia ndax ay wàllub fiiraange. Ci loolee nag xibaar yiñ ci mujjee am rek mooy lañ doon wax rek dara amu ci, lépp ay rumeur lañu woon. Waaye rumeur yooyu rek dafa nekk loo xam ne neex na seeni borom, ndaxte ñoom ñoo fay rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñuy gën a déglu ci wàllu buzz rek ngir ñu defar leen buzz boobu pour ñu mën a jaay seen album bi nga xamante ne rek day waaj a génn. Naam dañ ko soxla woon rek ba tax ñu fay ngir ñu waxal leen ay rumeur yooyu ci seeni ndodd. Ba tax na sax fi mu nekk ñoom ñaar ñëpp kenn nanguwu cee wax. Koo ci laajte rek, muy Mia wala Abu, dalay naan rumeur yi di ngeen ko déggee lañ ko déggee. Ba sax ñenn ñu ci bëri ñoo ngi commencé gëm ne rek dara nekku ci woon dëgg ci divorce boobu ñu doon teg seen kaw.